Am na solo bu baax a baax. Mu nekkoon li nga xam ne rek moom mooy fédération bi ñu bëgg a tëral, bi ñu bëgg a créer. Gris Bordeaux nag am kàddu yoo xam ne yëkkati na ko ci, mais ñi ngi xaar rek yeneen réaction yi nga xam ni dafay jukkee ci waa axlu lamb. Ñu daal di jàll nag ci Ousseynou Ly. Modou Ousseynou Ly génn na ginnaaw sax bañ ko invité ca 2STV. Am na kàddu yoo xam ne wala am na question boo xam ne laaj nañ ko lu jëm ci mbirum Ousmane Sonko, na nga xam ne noonu la waxee ak le président Diomaye. Moom nag lam ca àddu rek mooy que amaana kilifa waruta war kenn waru koo gàgganti ci li nga xam ne rek moom mooy penc. Ca gàttal daal, Ousmane na mu waxee ak le président wala nam ko wax, na mu waxee mbir mi, nekkul ne noonu la ko waroon a waxee.
Yow yaa ko waxee noonu.
Non, genre dama ko kii daal, dama ko résumé.
De mais yow Ousseynou loolu la wax.
Dama ko résumé.
Non, Ousseynou Non, Ousseynou Ly, est-ce que loolu la wax?
la nga xam ne Ousseynou Ly, li mu wax mi ngi nii: pour moi, on ne règle pas en public ce qui devait La nga xam ne àddu nañ ko.
Par rapport à quelle question? C'est que tu veux me faire dire que Ousseynou Ly dafa contre li Ousmane Sonko def ci sortie bi.
Ah mais bien sûr, la nga xam ne gis nañ ko. Pour moi, on ne règle pas en public ce qui devait l'être en privé. Un bon chef ne devrait pas agir ainsi. Kilifa du gàgganti, kenn du ko gàgganti ci penc.
Waaw mu ah.
Voilà.
Léegi d'accord, dafa bëgg, léegi da nga bëgg a wax ne d'après li ma comprendre mooy sa question mooy Ousmane Sonko dafa gàgganti Diomaye ci penc bi.
ci penc kenn
Loolu lay dénoncé.
Ci penc bi. Voilà, loolu lay dénoncé. Kilifa kenn du ko gàgganti ci penc.
Waaw, d'accord. Léegi man déggeewu, man gis déggeewu ma noonu. Man li ma dégg mooy moom dafa am yu ñu koy jiiñ. Moom mu bëgg a wax ne li mu bëgg a wax dafa am fu mu koy waxee. Man loolu laa comprendre.
Ah bon?
Que moom, waaw, que moom du toog fi ci émission bi, li mu bëgg a wax Ousmane Sonko wala mu koy wax Diomaye, mu di ko wax ci penc bi.
Waa, dégg mun naa.
Non, parce que ni nga ma waxee mooy Ousseynou Ly dafa gàgganti Ousmane Sonko ci penc bi.
Non, pour non, la nga xam ne àddu nañ ko ci sortie wu Ousmane Sonko bi. Ci loolu lañ ko laaj.
Waaw, lay wax.
Après ci la waxee ni mbir mi kenn du ko régler en public.
Xam nga lu tax mënuma jàpp li nga wax Waaw, xam nga lu tax ma jàpp loolu?
Voilà, li ñu war a régler.
C'est-à-dire que bu fekkee dama topp sa raisonnement, kon Ousseynou Ly dafa bëgg a gàgganti Ousmane Sonko ci penc mi, su ma toppee sa raisonnement, ndax nee na bu nekkee li ma
Non, loolu lañ ko laaj, après mu tontu li nga xam ne moom laa wax.
Wax dëgg, pourquoi doo bàyyi ma wax?
Non, parce que bëgguma tamit nga créer benn
Man ci sa raisonnement laay dem. Dama ne la, bu fekkee ni nga waxee noonu, noonu la Ousseynou Ly waxee, kon Ousseynou Ly dafa gàgganti Ousmane Sonko ci penc mi.
Non, dañ koo laaj. Waaw, attends, léegi attends, dañ koo laaj lu jëm ci Ousmane Sonko, sorteem bu mujj bi ba mu àddoo ci le président Diomaye. Mu ne pour moi, on ne règle pas en public ce qui devait l'être en privé.
Waaw, pourtant li may wax li may wax benn la.
Un bon chef ne devrait pas agir ainsi.
Pourtant li ngay wax ak li may wax benn la.
Voilà.
C'est-à-dire que Ousseynou Ly loolu la wax. Mais waxuma ne waxul loolu de, mais dama ne kon Ousseynou Ly moom wax jii nii su ma ci tënkoo, mooy moom dafa gàgganti Ousmane Sonko ci penc mi, ndax dafa commentaire lu Ousmane Sonko def ci penc mi, mu ne moom selon moom, Ousmane Sonko warul waxee noonu ci penc mi.
Waa kay.
Parce que il faut nga dindi rek mooy ngay changer par des noms. Kilifa googu muy wax Ousmane Sonko la, kon Ousmane Sonko warul waxee noonu. Ma ne su fekkee noonu la Ousseynou Ly waxee, kon moom dafa weddi boppam ci penc mi.
Ah bon?
Waaw, ndax dafa ne moom gëmul ne moom mun naa gàgganti kilifaam ci penc mi. Et que lu mu war a wax dafa am instance yu mu ko waxee, fa la koy waxee. Loolu la wax, non? Voilà.
Waaw, waxee c'est raisonnement.
Moo tax ma ne la man gëw ma ne Ousseynou Ly loolu la bëgg a wax. Li ma parce que li ma gëm mooy Ousseynou, li mu bëgg a wax mooy moom Ousseynou Ly du wax ndax Ousmane Sonko wala Diomaye li ñuy wax ci penc mi jaadu na wala jaaduwut. Moom day bàyyi bañ fu mu ko war a waxee mu waxee ko fa, ndax man li ma déglu ci extrait bi, moom lay wax.
Effectivement, nee na pour moi.
Waaw kay, moom lay wax.
Moom lay wax.
Kon man jàpp naa ne dafay abstenir ci Ousmane Sonko li mu def. Et que bu amee lu mu ciy wax, dina dem wax ko fa mu ko war a waxee. Man loolu laa jàpp ne moom la wax.
En privé.
Ndax ndeya man gëw ma pro Sonko, gëw ma pro Diomaye. Yaa ngi dégg bàyyi ma lay wax. Man li ma gëm mooy Pastef benn constance moo fa nekk, muy Ousmane Sonko. Tey bu fi nekkatul, Pastef mun nañ dem naani ndox. Est-ce que dégg baa li ma lay wax? Man loolu laa gëm. Ndaxte Pastef nekkul la somme, nekkul l'addition, nekkul mbooloowu ay nit ñoo boole. Benn mbooloo la, Ousmane Sonko moo ko yore. Mbooloo boobu nag di ko topp Ousmane Sonko, ñoom wóolu nañ ko ba ku mu leen joxoon ñu ne kooku la. Pastef nekkul ne Diomaye dafa andi ay nitam, Birame Souleye andi ay nitam, El Malick andi ay nitam, ñu boole ko jox ko Ousmane Sonko. Loolu amul. Ousmane Sonko moo yor mbooloo mi. Bu leen nee Diomaye, mbooloo ma na Diomaye.
Bu leen nee El Malick, mbooloo ma ne El Malick, kon moom moo yor mbooloo mi.
Effectivement.
Est-ce que loolu leer na?
Ouais.
Kon foofu noonu pro diw ak pro diw mënu faa am. Benn pro moo fa nekk, muy pro pros.
Kon ñuy installé loolu luñ la loolu.
Waxi mbedd la. Jomaay boobu ñuy wax pro Sonko la. Wax naa la ko fii ba tàyyi. Jomaay dañoo sos Pastef, mu ne nañ ko jox Ousmane Sonko ndax wóolu na ko. Nam ca nekkee woon boobu ba léegi, waxam musul changé ak tey jii nii, boobu ba léegi waxam musul changé. Loolu dama bëgg mu leer ci bopp ñëpp. Kon ñiy wax ne ay pro diw ak pro diw, ñooñu man xaaruma sax ku nekk Pastef di ko wax ndax amu fa. Léegi nag am nañu ay instance yoo xam ne ci la ñuy waxtaanee. Ousmane Sonko keroog ba muy wax ci ban instance la? Instance su parti bi ñoo daje muy wax, dañ ko médiatiser.
Waaw, foofu laa Ouais.
Dañ ko médiatiser. Mais instance su parti ba ñoo daje muy wax.
Mais le fait que ñu médiatiser ko mooy boole nañ ko askan wi.
Waaw, mooy boole nañ ci askan wi. Mais Ousmane Sonko lan ak lan la wax foofu ci ndaje ba?
Comme?
Dañu yem ci li mu wax, man bugguma jàll au-delà de li mu wax. Nee na wax na ko ci sa comité bu gën a restreint.
Effectivement.
Mu ne yéen cadres yi daje nañ, wax nañu ko. Daf ko ànd ci penc mi parce que jamono boobu moo àgg. Noonu la ko waxee li noonu, maanaam de manière littéraire. Kon jàpp naa ne lu jaadu la mu defee ko noonu. Bañ ca pare, c'est quoi la suite? Loolu mooy loolu la nit ñi war a wax. Est-ce que tu sens qu'il y a changement, oui ou non?
Amul changement, mais.
Si, ak am changement.
Ah bon, ñëwal kon ci changement yi, parce que man
Ousmane Sonko depuis bu mu waxee ba léegi, mbir yi ak a bari changement.
Ah ok.
Mbir yi changé na dans la gestion de l'État, changé na dans la gestion du parti. Mooy firnde rek, Ousmane Sonko bu waxee ba léegi, ñaata sortie la waa Pastef def? Bari na de. Instance bu nekk génn na. Yow boobu ba léegi da nga gis opposition bi existé di, ils ont repris le débat en main. Et pour moi c'était ça l'objectif. C'était l'objectif. Ousmane Sonko dafa mën a galvaniser ay troupes.
Loolu moom gis naa ko.
Il est fort dans ça, c'est-à-dire que bu yëngatoo, ñëpp yëngatu. Parce que dañoo dem benn moment, imagine, xool fi mu nekkee di wax ci affaire bi. Dañu ñëw ñu ne jàpp nañu Badara, jàpp nañu li coow lu jug, opposition bi dajaloo dem fekk Badara soutenir Pape Djibril, Thierno Bocoum, ku nekk di coow, ñi di tweet, ñi di nangam nangam. Ba mu génne ci la récupérer waat débat politique bi yëpp. Tey boobu ba léegi débat bi mu ngi ci ay loxoom, malgré que nga gis ay agitation gauche comme ñoom Barth ak ñooñu noonu. Mais ba léegi débat bi mu ngi taxaw ci, mu ngi tey nekk ci loxo Ousmane Sonko, muy doxal nag. Depuis boobu ba léegi, sortie fi Ousmane Sonko defee de manière administrative en tant que premier ministre. Nga xool ton bi muy utiliser, nga xool fi mu ci jëm, nga xool ni ñu ciy doxalee, nga xool fi ñu jëm. Tu vois beaucoup de changements. Te pour man sortie boobu loolu rek moo nekkoon njëriñam. Ndeya, bu kenn sous-estimer Ousmane Sonko, il est très intelligent, il est très malin. Du wax nii pour wax. Bu fekkoon amul intelligence boobu noonu, amul kii boobu noonu, maanaam caacaay politique boobu noonu, kon Pastef du agsi fi mu agsi. Voilà, parce que léegi le débat se tourne autour de Pastef fi mu toll nii.
Effectivement, kon génnam boobu am na.
Mais bien sûr. Ça
Lu bëri lu mu révélé, mais aussi am na
beaucoup de choses. Xam nga, ma dama leen la. Diomaye moo ne je veux un mini un je veux des DG forts. Des ministres forts.
Forts.
Un premier ministre Super fort.
super fort.
Waxul un premier ministre fort de. Super fort. Bi mu ko waxee léegi dafa mën na 6 mois yàggu.
Yàggul.
Tey jii on voit quoi? Un premier ministre super fort. Kon ñoom ñi ngi ci lu ñu nekk. Léegi nag nit ñi bu la neexee wala à gauche à droite ñuy wax, parce que loolu moom mook démocratie ñu ànd. Mais man je pense que Ousseynou Ly li mu bëgg a wax rek mooy discipline de parti la fàtte.
Mais le cas de Ousseynou Ly, parce que gis nañ ne jamonoy coow lii nii, patriotes yi ñoo ànd ak Pastef.
Xam nga patriote ci lan lañ basé wu?
Ci lan lañ
Ci anniversaire ba tuuti, maanaam poste bi defoon ci anniversaire bi.
Dañ ko gisul woon, nee nañ.
Waaw, mais xam nga Ndeya, Ousseynou Ly c'est un ministre porte-parole de la présidence de la République. Kilifaam mënul génn wax ci penc mi, moom war a génn di waxee.
Non, peut-être attaque yi nga xam ne ñu ngi doon jógee de
attaques yi mënul ñàkk, Ndeya, attaques yi mënul ñàkk. Man damaa jàpp ne su ñu nekkee da nga bëgg ñu retracer histoire moom, position bi am Ousmane Sonko. Ñu dem ci day gën a jël suñu temps. Ma fàttali ne jour bi Ousmane Sonko ak Diomaye di génn prison, ñu dugal Diomaye ci oto bàyyi ko mu dem. Ousseynou Ly moo fa toog xaar Ousmane Sonko. Gars yi bi ñu génnee dañoo boole Diomaye benn convoi, Diomaye génn dem. Ousseynou dafa toog xaar Ousmane Sonko, parce que après vidéo bi nga xam ne bi ñëpp dañoo foog ne Ousmane Sonko ak Diomaye ñoo génnandoo, ful bu topp leen. Léegi bu Ousmane Sonko dafa bàyyi Diomaye génn, après moom ci la soog a génn. Ñëpp gis nañ vidéo boobu nag, Ousseynou moo toog ci kanam oto bi. Kon man jàpp naa ne homme de confiance Ousmane Sonko la. Bu fekkoon ne dañu wax war a wax ci nomination présidence wala rôle ba mu fay jouer, yow loolu da nga cee mën a génnee loxo Ousmane Sonko.
Non, non.
Moom ak Diomaye, Ousmane Sonko mooy seen kilifa ci politique. Wala boog nit ñi dañoo bëgg di xool problème fu problème nekkul. Man mënuma ñëw ne di basé wu ci benn message texte bu mu souhaité Ousmane Sonko ci anniversaire am, man waxu fa dara, man ma bëgg a ñëw waxal ko wala ma xalaat loolu, mënuma ko quand même. Ça je peux pas. Léegi rek voilà, man jàpp naa ne rôle bi muy joué ci parti mu ngi koy joué, malgré ne am na ñoo xam ne ñu ngi koy jam. Du ñàkk, ndax politique ak loolu ñoo ànd. Am na ñoo xam ne dinañ ko reproché que jotatuñ ko, am na ñoo xam ne dinañ ko reproché nangam, waaw, est mën na bari. Mais daal li ma gëm daal mooy li mu wax ne bu ñu ci yemee. Loolu mooy discipline de parti. Parti nekkul ñëppay d'accord. Soo d'accord, c'est instance yi ngeen di daje fa nga koy wax. Bu demee ba jàpp nga ne gisatoo sa bopp ci li ñuy wax, boobaa da ngay jël sa responsable nga génn. Bu ñu la laajee lu tax nga génn, nga ne lii ak lii ak lii moo tax ma génn tuy kii. Mais tant que yaa ngi nekk ci parti bi, da nga war am discipline de parti. Pour man loolu la joxe comme leçon.
Voilà, loolu joxe comme leçon moom Ousseynou Ly la nga xam ne rek àdduna ko lu jëm ci génn Ousmane Sonko bi nga xam ne rek récemment la, ak itamit la nga xam ne wax na ko ci le président Diomaye.